Amub Serigne Saliou ba. Waaye mu jëpp so bi mu réer dara jaru ko. Su ñëwaatoon it mënta weesu màggal gi. Fam bàyyee woon rek la jàmbaaram ji sofe, ànd ak taalibe yi dëggu yi yu baax yi, kenn ku nekk rek jël màggal gi def ko sag màggal. Waaye nag kooku la Serigne Saliou waxoon ne ko sag màggal mooy sama màggal, sag màggal mooy sama màggal. Màggaluk Serigne Saliou nag mënta ndaw, mënta tuuti, ca màggal yi gën a kawe ca lay bokk. Kon bu nu ñëwee ci ëttam bii nga xam ne fi lañ ko daan fekk, muy waaxu rek, du lekk, du naan, du tal dara, ma ngay xool nag yan nag a jëm bërëb sàngam, yan xara jëm bërëb sàngam, ana waañ yi, di saytu, di toppatoo njabootug Sëñ Tuubaa gi. Waaye nag fam bàyyi woon rek la Sëriñ Saaliw njugal ndigal cuun sofe di barkeelu ci loolu. Li ci kaas bi bu dee dëgg rek, li ci baraade bi dëgg la. Yoonu murit continuité la, yoonu murit sof la, du sos, dañ koy sof. Fam bàyyee woon rek cuun foofa ngay tàmbalee. Ngay koo xam ni bi mu fi jógee ba tey noppalu woo, xel kom noppalu woo, ndigalu Serigne Cheikh Saliou noppalu woo ci, Masalikul Jinaan noppalu woo ci, gàmmu gi noppalu woo ci, weeru koor, Tabaski yi, ba ci bis bi nga xam ne amul lu dul moom. Kon noo ngi ñaan toogaay bi yàlla na yàgg, na yàgg lool, na yàgg lool. Liñ ci gën a neex mooy yiw gi, personnalité bi, dignité bi, mais nag intellectuel bi mu doon, waaye ne dégg, waaye bërigo nag moom bu feesut luy yëngu, waaye bërigo 200 litres soo ko doon yëngal mën naa bañ a bari bruit bu dee dafa am 200 litres ci biir. Waaye nag bu demee ba vidéo rek karang-karang ja mën naa bari. Moom mu xam ni Serigne Saliou te it bi fi Seex Béthio di nekk la ànd ak moom di làq ngërëmu Sëñ Saliou. Neewul sama bàyyi Seex Béthio naa ko bàyyi yëf yi, déedéet, daa ñëw doon bàyyi faalam di ko liggéeyal. Fi mu ne mettiwut ci moom parce que dañ ko cee nàmpatal lu mu tarbiya. Day faral di ma wax ne donga yim joxe woon ca daara ja sax man joxewu ma, waaye daa mujj man maa leen gën a sonn ndax man maay baag ci daara ji laa mujj nekk. Seex Béthio nag moo toll noonu. Kon cuun bis bii nga xam ni màggal 2022, ana lan nga ci mën a jox taalibe yi ñu def ko ab yóbbal, yóbbalu màggal seen télévision Touba TV ak sa mbokk ma Alaaji Mbàkke yu mi ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, maa ngi leen di fay bu baax te bëgg lool ci seen teewaay ci ñëwub télévision Touba TV fii ci Jannatu Maxwa, di ci sa njiit yow sëñ Mamor, maa ngi lay jaajëfal di la sant bu baax, di bëgg lool te nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di sant Serigne Touba bu wér nag. Waaw, di sant Serigne Touba te yëkkati kaddu di beral nuyoo Serigne Mountakha, di ñaan mu yàgg fi te wér. Serigne bi day sant ko rek a nu war. Maa ngi ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mu yàgg fi te wér. Di ndokkeel njabootuk Serigne Touba gépp rek ci bisam bii dellusiwaat. Bis bi nag mooy sunu bis. Bis bii moo gën ci ñun tabaski. Bis bii moo gën ci ñun lépp lu dul tabaski. Bis bii moom la Serigne Saliou ni woon sëñ Béthio, def naa bis bii muy sama bis, sa bis bii muy sama bis. Bis bii nga xam ne Serigne Touba ko moom, nga xam ne man sama màggal def naa ko muy sag màggal yow sëñ Béthio. Loola nag ba mu ko koy wax day mel ni bokk na ca la taxoon mu koy wax liggéey bi nga xam ne mu ngi jëm ci màggal, jëm ci sancaan. Booba ci ay jamono sëñ Béthio da daan togg di yóbbul sëriñ bi màggal fii yëpp ay mbana lañ ko daan def, togg yenu booli yi wutali kër sëriñ Saliou. Bernde yooyu la sëriñ bi daan def ci jumaa ji, ñu ko daan yóbbu ci kër sëriñ su mag si, di ko joxe ñi nga xam ne jàpp nañ ni yelloo nañ ko. Ñuy dem di dem ba yàgg mu ne ko nag def naa màggal gi muy sa màggal sama màggal, del togg di joxe.
Sancaan yi looloo indi ñuy bernde at mu jot bu màggal ñëwee ñuy jël sancaan yi di leen berndeel. Loolu ndigal la woon lu bàyyeekoo ci Sëriñ Saliou. Ndigal loolu nag day woy ba tey. Ñu ngi fii nag di ci di jéem di karkaral ak góorgóorlu, ndax moom day xam naa ni wutu ko yombul, ndax Sëriñ Saliou jaar naa ak moom foo xam ne dafal na ko loo xam ne dootul yomb mu fay jaar ak kenn. Waaye nag Sëriñ Tuubaa de amul tànk ginnaaw. Waaw, gën naa loolu nag gën naa dal sama xel keroog bi ma nee Sëriñ Cheikh ñaanal ma ba diggante boobee Sëriñ Saliou ak Sëriñ Béthio liggéeyam boobee mu ko daan liggéeyal, bëgg naa Mbàkke liggéeyal la lu ni toll baalu ko ëpp. Mu ne ma na nga ci rafet njort ndax Sëriñ Tuubaa amul tànk ginnaaw. Kon nag te loolu lépp buñ ko dee sàkku dëgëral liggéeyam bi rek ak wane ni moom day liggéeyam ba mooy liggéeyub sëriñ bi rek, te Sëriñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw. Kon nag ñu looloo tax ñu ngi ci di karkar yi ak a góorgóorlu, jéem a def suñu bopp ay taalube. Rafet na ci njort nag ndax ñu ngi ko ànd ak kilifa yi yoonu murit, ñu ngi ko ànd ak Sëriñ Muntaxa, ñu ngi ko ànd ak Sëriñ Cheikh, ñu ngi ko ànd ak Sëriñ Bass Abdou Khadre. Sëriñ Bass maa ngi koy nuyu di ko siyaare moom it, te di ñaan Sëriñ Tuubaa yàggal ko te wéral ko, ndax moom sagub yoonu murit la. Sëriñ Bass bu yëkkatee kàddu ñu sagu ci, bu yëkkatee kàddu ñu xam ni kii day Sëriñ Tuubaa koy wax la. Loola ñëpp xam nañ ko ci moom, miin nañ ko ci moom. Ñaanal ko rek la nu man, ndax loxoom ci ñun, jàppaleem ci ñun, day mel ni yëg nañ ko bu baax a baax a baax te di ko ci sant. Waaw, maa ngi sant mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ko ànd ak man it, muy sama taalibe yi bopp yi, di taalibe sëriñ bi, di sama jëwriñ yi nga xam ni ñoo ŋànk liggéey bi booba ba tey rek ñu ne ci. Waaw, ba màggal gi mel nii mu mel, ba ndam yi fës, liñ fi dàq ci ay nag mel na ni mësuñ koo dàq ci ay nag boobaak léegi. Waaw, image yi ñëpp gis nañ ko. Waaw, kon nag day mel ni la woon tey la gën a nekk, tey jii la gën a neex. Waaw, moom fa mu ne ma nga ci ni jàkk, te foofee rek la ñu ëppee doole. Wóor na ma ni daal moom yëf yi boppam la te mi ngi ko téyel boppam. Ñu ngi sant bu baax, di ñaan ñu teewe ko déwén, te déwén dàqal nu ren, te sunu yéene ci liggéeyal sëriñ bi mu matalal na ko. Barkeb Sëriñ Saliou.
Télévision Touba TV noo ko gis?
Waaw, Touba TV, télévision bi Mbacke yu fay, maa ngi koy jëwriñ Mbacke yu fay, maa ngi koy nuyu te di ko sant bu baax. Day mel ni tey sax jokkoon naa ak moom ci buum gi, waxtaan nañu lu yàgg. Waaw, moom dafay sama mag di sama lépp. Waaw, moom télévision bii waxoon na ma ko, ne woon na ma dinaa jël télévision bi ñëw couvrir lépp. Noonu ma ko waxee la ko defee. Umpante wuñu, ndax mooy sama jëwriñ di sama mag di sama xarit. Waaw, maa ngi yedd feddali lépp rek, di fasaat kóllëre gi bu baax, tey ñaan suñu borom yàggal ko fi, wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu matale ko.
Sëñ Saliou Thioune, ku ko doon laaj lan moo ko gën a neex ci àddina, lan lay wax?
Ah, xanaa nekk bi ma nekk ci Sëriñ Tuubaa, doon ab taalube. Waaw, di jëfee ndigal di bàyyi tere, loolu de ma gën a neex ci àddina.
Ban bis la dàqal ci àddina?
Bis bi day li ma dàqal bari na de, ndax bu may fàttaliku bis yi ñu daan saafonteeg Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou, waaw, ci jamono nga xam ne booba damay gën a féete ndaw, daan ànd ak sama baay di ko fekk ci daara yi, daaray Lagan wala daaray Xabaan wala daaray Got wala daaray, waaw, daaray cosaan yooyu. Waaw, day mel ni bis yooyu day benn dàqalu ma ko ci. Waaw.
Jërëjëf. Jërëjëf. Fekkoon na sax ñun lii tawfiix la. Démb bi nag yi romb, daa fekk ñuy génn.
waaw, Ngeen jël ko.
Ñun ñu am suñuy image ñun.
Waaye gërëm la
gis nga kër Sëñ Tuubaa gi lañ installé wu ñun.
Waaw, Kon jël ngeen ko.
résidence bi. Ci lañ ñu am ko nag léegi nag.